Xaw.
Jërëjëf, jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup. Mu nekkoon kon également mbirum Farba Ngom moomee, mu nekk beneen caution bile di ñetteel bi nga xamante ne tegaat na ko ci table ki nga xamante moo di juge bi wala foofee ca pôle judiciaire financier, ngir kon ñu mën ko bàyyi. Bile yoon mu teg ci table bi lu tolloog 44,8 milliards ci suñuy koppar. Daouda, ñu wax ci beneen ponk laata ñuy dem ci beneen également, muy démission ki nga xam te moo di Fatou Abdou Ndiaye. Démb gis nañ ko mu daal di fësal ci li nga xam te moo di ci compte am, compte Facebook am wala page Facebook am, mu ni xam ne kon ginnaaw 15 ans yoo xam te ne def na ko foofee ci groupe des médias, mujjee na kon daal di démissionné. Te également xëy na waxagul nag fan la jëm wala ci yan mbir la fas yéene daal di duggaat, waaye daal nee na 15 ans yi nga xam te def na ko foofee, mujjee naa kon daal di génn tekki ndombal tànkam ci biir groupe boobee. Noo jàngatee xëy na li nga xam ne cette décision de cette consœur là bi nga xam te ne également xëy na gis nañ par rapport ak ay position yi nga xam te ne da koy faral di jël ak ligne éditoriale groupe bi xaw na am tuuti divergence.
Ah, Fatou Abdou de, wax dëgg Yàlla, moom benn yoon la ñu tase, ma jox ko cër lool. Mu nekk aussi journaliste yi nga xam ne bokk na si ñi nga xam ne dama leen ñee loolu aussi si waxam, si dëggoom, waaye si jël position wu boo xam ne réew mi dafa soxla. Yàlla nag na toog ko mu nekk si groupe de presse boo xam ne def na fa 15 at, waaye yoo xam ne tey Fatou changé wul. Waaye tey bu ñu nee ab taskatu xibaar def na 15 ans ci groupe, mu ne dafa génn, kenn xamul gul lan lay ame ji. Nit yi war a jaaxle ne waa ji kat ko soxna si kat war na am lu ëpp loolu. Waaye nga gis sénégalais yëpp dañuy jubilé naan ko enfin génn nga fa. Nit dafa war a ñàkk liggéeyam démissionné. Man bi ma démissionné, nit ñi dañ lay woo di la laajte ne fan nga jëm, nan ngay taxawee ci côté koom-koom, di la ñaanal, di am ci yow ñeewantal. Waaye Farba de kii Fatou Abdou daa démissionné, sénégalais di jubilé. Kër goo def 15 at, maanaam da nga faa war a maanaam bu ñu sañoon doo fa jóge. Waaye question bi nga war a poser la moo tax Fatou Abdou démissionné, sénégalais yëpp di feetu wala majeure partie bi naan ko enfin enfin. Loolu question boobu la ñu war a poser.
Le pourquoi.
Yow nga nekk ci bërëb 15 ans, foo ko def ne ko fa n'importe qui. Waaye bërëb ba nga ne.
Forcément di nga bokk ci doyen yi ci bërëb boobu.
Dans les normes da ngaa war a démissionner, ñi am ci yow ñeewantal fan nga jëm. Waaye Fatou Abdou moo démissionné, Sénégalais yëpp di jubilé. Léegi nag loolu question bi ngay posé mooy boîte ba mu ne, est-ce que Fatou war na faa ne? Léegi question bi ngay posé mooy boîte boobu ñaataa fa nekkoon te jóge fa, et lan moo leen fa jëlee? Boo xoolee moom par rapport ak ci boîte boobu, boo ne Ahmed Aïdara da nga naan fa la jóge, da nga naan Pa Assane fa la jóge, yàgg nañ fa. Boo ne Arona Niang fa la jóge. Tey booy lim moom, wax dëgg Yàlla doo fi jóge. Léegi nag ligne bi, télé boobu dafa jël ligne boo xam ne je sais que Fatou moo ngi fa, mais arrangé wu leen. Day mel ni.
Maanaam ci ligne éditoriale bi.
Non, du si ligne éditoriale bi, si wéri di éditorial bi la.
Daawar nag.
Du ligne éditoriale, déet déet, du dara. Da ngeen di jaawale ligne éditoriale ak wéré di éditorial. TFM moo ngi si ligne éditoriale am, mais bu leen di jaawale ligne éditoriale ak wéré di éditorial. Léegi nag leen ma jaaxal, lenn rek ma jaaxal, ka leen doon jox médicament ba nekkatu fa. Léegi kuy nax moroomam?
Loolu lay wax ji. Xam nga dañuy tene, bu ñu tenee nga naan tey non complètement wóor nañ, nga jékki-jékki rek ñu def yëf yi, xam nga xool ne xam ne ñii li Yàlla xam doyen. Léegi kay ñoom ñoo war a jooy. Demu Fatou Abdou bi du leen arrangé, parce que bu ñu feebaroon ka leen doon jox comprimé ba nekkatu fa. Maanaam du dara, mais da ngay gis ay nit bu ñuy wax da ngay xam ne ñii di wax ay nit lañu, du ay caaxaan. Nga gis ne ñii li ñuy wax dëgg la, nga xam ne ñii li ñuy wax encore une fois ne réew mi moo leen yitteel. Waaye bu nit waxee nga xeeb ko, bu nit waxee nga ne ko kii est-ce que ça va, bu nit ki waxee nga tiit, waaye bu nit ki informé nga ne kii li mu wax fan la jëkk, fan la ko jëlee. Yaa xayti nag sincèrement dooy caaxaan. Fatou Abdou dama ko gis mu toog ak ñeenti nit ñoo xam ne warul toog ak ñoom ca xam-xamam, ca fa mu jaar ba fi mu yegg si. Waaye li ñu war a posé mooy lan moo tax sénégalais yi bëgg Fatou Abdou te bëgguñu ñooñu.
Xëy na seeni position moo
Du cadre position kee dafa ne cocc ñee doppaaral. Loolay wax ji, parce que li ñuy wax moom amet di nga dañoo nekk ci réew. Xam nga ne xaw ma lu ko fa jëlee, waaye man yàgg naa gëm ne Fatou Abdou fi mu ne waru faa ne, parce que La Tribune bii ki koy bind nekkatul journaliste de. La Tribune bii parfois dama naan Bougane moom mooy bind, parfois dama naan Bougane moom mooy bind, kay bind nekkatul journaliste. Ñay toog foofu di wax nekkatuñu ay journaliste, nekkatuñu ay chroniqueur. Comme Bougane mënul heure bu nekk génn wax, ay moroomam la dem andi ñu koy waxal. Télé boobu moom CV bi lenn la, dangaa bëgg liggéey ci télé bi, koo bañ Sonko ñëwal, CV bi bañ Sonko la. Mais CV boo xam ne bañ Sonko la foofu, maanaam dootoo joxati information ni mu waree. Te tant que joxe woo information ci bi mu waree, loolu nekkul ligne éditoriale. TFM am na ligne éditoriale moo koy matale, mais doo leen xool ni ñii dañoo katakay ni kenn du leen ko wax. Da nga leen di nangul ne lii mooy seen ligne éditoriale. Yow ñii weesu nañ ligne éditoriale, ñii dañuy wax nga ne ñii fan la ñu jóge ci réew mi. Léegi nag man leen laay jooy rek, bu waa kër gi feebaroon ka leen doon jox garab bi nekkatu fa. Faatu ba mu fa war a jugee moo yàgg. Man dem bi ma ko gisee dama ne alhamdulilah. Léegi nag ñun ñàkkuñu. Ñun ñàkkuñu. Ñun fi ñu bëggoon faatu ñëw ñëw na fa. Ña ñàkk mooy ña faatu doon nekkal. Bu ma feebaree kan moo may nax? Fi ñu toll nekk ku leen di nax amatuñu ko. Ku jot rek mbëkk moroomam la fi ñu toll ni këndëng këndëng kay nañ mbëkkante rek, dañ mooti kenn ki toj bopp moroomu ñeneen ñi.
Ay tooñ wala neex.
Ah, mooy dëgg. Yow ñii déglu nga leen, yow ñii déglu nga leen. Xanaa Kader moom mën na leen jàppale parfois, moom parfois day impact.
Bàyyil tooñ daaw.
Mais du tooñ, mooy dëgg. Yow Ameth, yow est-ce que am nga sa temps ba toog déglu ñee? Ameth, yow du dee caaxaan, déglu nga ñee. Man ñii damay toog di déglu, ma ne ñii réew mi la ñu ne wala ñi fan la ñuy informé, ñi ñuy informé laay laaj. Ba mu fa waree génn mooy yàgg. Wax ji kay fi ñu toll nii ki leen di nax rek laa xamul, ki naan la jëlal bii matin bii midi bii soir moo fa amatul. Xanaa Kader.
Ah, keneen mën na fa feeñ wala keneen mën na fa, mën nañu jël keneen.
Yow mbaa xam nga ne kër googu kay fi ñu toll nii sax moom bu Jomaay di def ak face à la presse, maanaam seen ki ñu dese woon pour mu dem kay ñàkk nañ ko, ñoom duñ dem daa mel ni de.
Ah.
Kuy dem?
Ah, mais ab rédaction du ñiy fës rek ñoom ñoo nekk ci
Waa déedéet, kuy dem.
Fi ñu toll nii, ñoom ki ñu dese woon pour Diomaye dalal leen dem na. Kuy dem?
Bisu bàyyi.
Kan mooy dem? Waxal kii dem. Kader day dem.
Baal ma wax bisu mu wax kii yooyu.
Kader day dem naan ah, dama leen laaj rek.
Ah, en tout cas daal ab kii moom du question ko ne ñun ñii du ñun ñii feeñ ñii rek.
Waa déet, waa déet. Dama ne la ñoom moom ñoom bu Faatu waroon dem sax dañ ko waroon téye, parce que ñoom bëgg nañoo faire face ak Diomaye.
am na ñeneen Déet, déet.
Ki leen waroon yóbbul seeni question, kooku dem na. Kuy demati?
Daaw.
Ñoom kay naratuñoo faire face ak Diomaye.
Nit nag bu dëggee, bu bëggee tas moom, mënoo si moom dara.
Waa déedéet, dama ne la ñoom seen las bi ki ñu dese woon pour mu mën a faire face ak Diomaye dem na. Ñoom kay jàppal ne fi ñu toll nii na duñoo dugg palais. Kooku de lañ dese. Bu ñu tànnee sénégalais, kan mooy nar a dem biir seen TV? Dañ naan yóbbu leen Faatu.
Kooku du journaliste.
Waaw, nañ yóbbu.
Ah, Abou Diallo du journaliste. Nee na Abou Diallo mooy dem. Abou Diallo du journaliste.
Yaa seex na jël kuris ba dem wasifa ji.
Bari nañ ay ñoom Mohamed Diop, c'est un grand journaliste, mu ngi fa.
Ah, ñu yóbbu seen femme boobu.
Kan?
Kii di présenté émission Grande Gueule bi.
Ah, nen ne aussi mu ngi fa.
Ba nee ne.
Nee na Aïcha.
Waaw, xanaa nee ne.
Am na keneen.
Kan?
Mooy kiy présenté édition du soir bi en général.
Kan la? Amet nañ dem waaye temps amul et demi dañoo war a tëj, dama war a dem. Ah, nee ne waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ah dee daal men daal mën naa la groupe bi doon toog noonu, kenn ki nga xam ne moom wóor na mooy joxe bii matin bi midi bi soir nekkatu fa. Ah, parfois Kader yàlla jàppale ko moom parfois da ngay xam ne kii day wax nga ne xam ne kii nag non moom ku ko defar mu ñëw.
Moom luñ ko fi convoqué woon.
Ah non, moom non, Kader doy caaxaan. Kader fi ñu ko bëgg a dëkkal dëkku fa. Kader neex naa récupérer. Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne neex nañoo récupérer, waaye am na ñoo xam ne c'est fini, fini, fini.
otom ba feeñoon.
Dalal xel, dal jàmm feneen ma am ñooñ moom c'est fini.
Bàyyil Tooñ nag.
Et puis si la nañ wax waxi nit, aw ma benn nit problème, mais parfois ma dégg nit wax, may poser question, kii li mu wax mooy lan? Doo comprendre. Xam nga ñeneen ñi dinañ am ab soxor, waaye ñeneen ñi bu ñuy wax da ngay poser lan la. Fatou Abdou fi mu nekkoon waru faa ne, bi mu fa waree jóge moo yàgg, du palaasam sax, du palaasam, du palaasam. Foo nekkul sama place man sax jóge naa fa feneen.
Merci, jërëjëf Daouda Djigal, merci. Gërëm bu baax a baax internautes yi nga xam te ne ñooy àndandoog ñun ba tey ci seen émission.